Mbokk téléspectateur yu Télévision Futurs Médias, tey ji gaawo 3 fan ci weeru août ci atum 2024, ñëw yaatal xibaaru mbarax yi. 7 waxtu jot na ba tegal 34 minute. Li ci gën a fës, dañu waxtaanee set setal geeg fële ca Hann di Yaraax, nga xamante ni jamono ji daanaka ña fa fare nee nañ lu yemook ñaari ñaari te ñu yemook 25 tonne ci ay mbalit la ñu daal di for foofu. Ñoom nag fi mu ne nii dañu taxaw temm daal di ne seen mbalit moom dañu bëggatuñu mu am ci waax boobu ci boor yi Yaraax. Dinañ ci ñëw ak ay leeral. Dinañ wax it tamit ci génnuk àddina kii di Kabirou Mbodj, nekkoon koo xamante ni ku ñëpp ràññee la foofu ca Pikine, nekkoon fa maire, nekkoon nit tamit koo xam ne moo njëkk a nekk directeur cabinet ki fi njëkk a nekk njiitu réew di Léopold Sédar Senghor. Suñu reporter yi xëy nañ tey ji ci bisub 3 fan geek ñaan geek témoignage yi nga xam ne amal nañ ko foofu ca këram ga. Dinañ wax it ci mbirum tàggat yaram, waxtaanee ki nga xamante ni daanaka lii di yaakaaru Sénégal ngir mu am médaille ñu ngi ko wékk ci Louis François Mendy, nga xamante ni daanaka ràññee nañ ko ci 100 110 mètres yi, nekkoon koo xamante ni tamit ci champion d'Afrique yi am na ci raaya yu am solo. Ñu fas yéene ko xaar suba ci bu 9 ci waxtu ci fajar jotee, ñu fas yéene amal daanaka mbirum daw yi nga xamante ni ñu tuddee ko mbirum daw yi ci mbirum e moom Louis François Mendy. Ci kanam def nañ ci ab gëstu bu am solo ak itamit ni muy waajalee compétition yi, rawatina médaille bi nga xam ne daanaka yaakaaru Sénégal ñu ngi ci ay ndoddom. Lii biñ ci buuree yeneen i xibaar ñëstuut ñu ñëw yaatal ko. Jaajëfal ngeen leen niñ leen ko doon waxee ci bopp xibaar yi. Ñu daal di tàmbale xibaar bu tiis bi nga xamante ni mooy ab accident bu am ca boor yi Kaffrine, diggante yoonu Tamba bi. Kii nag ki nga di sous-préfet bu arrondissement bu Dianké Manka, moom nag otoom moo def l'accident ba ñaareeli soxnaam daal di ci ñàkk bakkanam, ak it tamit keneen koo xamante ni doomam bu jigéen la, moom Mbay Mbeng Diouf. Nag jamono ji ñu ngi koy yóbbu fële ca l'hôpital Kaffrine, moom ak beneen doomam bu jigéen. Mu nekk l'accident boo xamante ni suñu ndaw nekk ca Tamba di Mamadou Diouf moo ñu ko baaxee, di xibaar bu tiis boo xamante ni moo dal kii di sous-préfet bu arrondissement bu Dianka di Mbay Mbeng Diouf. Accident boo xamante ne ñaareelu soxnaam da cee ñàkk bakkanam, keneen ku di doomam bu jigéen day tamit ñàkk ci bakkanam. Moom ci boppam ma nga am ay gaañu gaañu, moom ak beneen doomam bu jigéen ñu ngi leen yóbbu ca l'hôpital bu Kaffrine. Ñu jàll ci leneen, ñëw fii ci Ndakaaru, waxit fii lii nga xamante ne mooy set setal yeeg jamono ji yeesal yenn ci béréb yi fii ci Yaraax. Jamono ji ña fa fare tey ji amal nañu ab set setal boo xam ni lim bi toll na ci 2 ton, 25 tonne ci mbalit yoo xam ne ñu ngi ko jëlee foofu ci tefes bi. Ñoom nag fi mu ne taxaw nañ temm, woo nañu nguur gi sax mu amal fa ab visite boo xam ne dajey xoolal boppam, wutit pexe boo xamante ni dinañ fexe ba mbalit yeeg yépp ci ay déchets daal di jóge foofu ca Yaraax. Ñu teewlu ci leeral geeg Habib Faye.
Ñoom dañu bëgg baie de Hann amaat xar kanam ga ñu ko xamee woon. Tey askan wi ñoom ñëpp génn ngir defaraat ko. Mbalit yi fees fi dell, ñu jël lépp jàll. Lu weesu 25 tonnes for nañu ko, def ko ci ay saak ngir fas yéene ko sànni.
Te saleté bu fi génne tey mot na ci 25 tonnes ci ay saaku mbalit yi nga xamante ne tey moom lañ fi génne, waaye dañuy am sax ay difficulté pour génne ko si dem sànni ko.
Mais li ñuy def fii ce matin, c'est extraordinaire. Personne n'a jamais nettoyé le cimetière des Pirates. Personne ne l'a jamais nettoyé. Li ñu fa génne ci mbalit ñëpp gis nañ ko. C'est des dizaines et des dizaines de tonnes de déchets qu'on a.
Lii di set setal goo xam ne mouvement doomu Yaraax ñoo ko jiite. Ñu gis ne nappkat yi ñoom itam bokk nañ ci. Pedre Ndour kenn ca ñoom woo ay ñoñom ñu jëlee fi gaal yu yàqu yi.
Soo amee gaal gu bees nag muy dem géej, mu wóor na ni bii màgg na, dematul géej, ngan la waaye li la war mooy nga tas loo ci soxla. Boo gisee sa morom mu ko soxla nga may ko, soo ko mënul nga jaay ko borom ma tey wala nga may leen ko. Mais dajale gaal yëpp yi ñu sarde ko mbalit ba mu fees, ay nit yoo xam ne tekkuñu dara, dëkkuñu ci dëkk bi, duñ fi dara, ñëw di fi fanaan ak di fi def yi kenn xamul. Mën nañ fi agressé ay nit, lu ne mën na fi am.
Moom mooy sentinelle de la baie de Hann, meram jëmale ko ci entreprise yi nekk ci waax wi.
Mais loolu yëpp ñun comité bi ñi ci nekk dañu war a toog waxtaanee ko, wax lan la ñu bëgg fii. Loolu ville de Dakar war fi def, mairie Hann Bel-Air daf ko war a Accompagner. Entreprise yi amuñu sañ-sañu def lii fii te amaluñu njëriñ ñun population.
Waral na ñoom ñëpp ñuy woo gouvernement wu Sénégal mu rek tànkam ci baie de Hann, xool na mu mel.
Et nous invitons le président à venir ici, nous invitons le PM à venir ici, parce que c'est un cas sur ce qui se passe au niveau des littorals. La pollution qu'il y a sur le littoral, nous, Hann est l'exemple typique. Et nous avons des jeunes de Hann très engagés comme Alassane et son mouvement.
Loolu tam ñu si woo vraiment les autorités à ce que ñu ñëw dimbali ñu, jàppale ñu si liggéey bi ñu nekk di liggéey, ndaxte xale Yaraax bëgg nañu ba géej gi set. Bu ñu waree dem géej, dañuy paas dem ba feneen, dem Ngor, dem feneen di wuti géej, bàyyi géej gi dem géej.
Yaraax gépp génn ci suba gi ngir wuyu oo teg njiitum réew mi ngir yeesalaat, set setalaat dëkk bi. Ñoom ñu ne setuk baie de Hann mooy doon loo xamante nit moo dik seenik mbëbët te sàllaaw ca lañ fas yéene nekk.
Abi Faye, ñeneen ñu génn ci bisuk set setal bi ca boori Kaffrine la ba gën a yegg ba Malem Hodar, rawatina ki nga xamante ni mooy ministre secrétaire d'État di Momar Talla Ndao. Moom it tamit taxaw na ànd ci ak waa gox ba génn ngir set setal. Ñoom it fexe nañu wala bëgg nañu indi saafara ci ñenn ci yi nga xamante ne ñooy mbalit yi ak fu ñu koy seggeek fañ koy yóbbu, rawatina woo ñi nga xam ne ñoo fare ca boor boobu ñu bàyyi sànni mbalit mi ci biti. Ñu teewlu ci leeral geek Ndeye Awa Bey ak Mame Gor Wilane.
Dañoo gis ne mbalit bi nga xam ne mooy plastique dafa bari ci dëkk bi, te lii nag li ko waral mooy xëj na dëkk bi dafa bëri ñu fiy daje, te marché am na fii, ñi ñuy jaay ndox dafa bari. Mais loolu nag, pour mu mën ko saafara, il faudrait nit ñi ñuy yee leen ci mbir mi, jàngat leen, jàngatal leen, xam ñu xam naka la ñuy comporter pour que ñu xam ne pour set am ci dëkk, kenn ku nekk dafay doon sa yitte nga taxaw ci pour que mu ñu mën a am set bu nga xam ne dëkk bi yëpp day set. Kenn ku ne boo téyee naanee sa ndox mbuus, war nga am yëg-yëg ne mbuus bi bu ma ko sànnee ci suuf, xëj na dana am lu mu jur lu bon, parce que li muy jur mooy dina yàq suuf si. Li muy jur mooy aussi dina indi feebar, parce que dina gën a dajale mbalit mi, saleté bi daje. Beneen bi mooy jur gi da koy lekk, te jur gi su ko lekkee jur gi dina feebar. Beneen bi nit da koy lekk. Yooyu yëpp ay jafe-jafe yoo xam ne ñu bàyyi ci xel, fexe sensibiliser nit ñi ñuy bañ di sànni mbalit, sànni plastique ci dëkk bi. Di ñaax aussi mairie bi ne ko na organiser rotation bi nga xam ne moom lay def ci dëkk bi Mbadianeen, pour que jour bu muy ñëw biir Mbadianeen, ñëpp xam ne tey jour bi, heure bi, oto bi fii lay ñëw, dana jaar fii. Même bu jaaree si tali bi wër fi mu mën a jaar, nit ñi danañ xam ne jour bi la fi jaar, danañ génn indi seen mbalit.
Ci la ñuy desandi ci bisuk set setal geek leeral gi nga xam ni daanaka ci réew mi yëpp la wër. Fële ca Bounkiling, boori Sédhiou, foofu it préfet ba génn na ànd ak ña fare ca gox boobu amal ay set setal. Moom Boubacar Bakiyu Sagna rafetlu ni askan wi génnee, waaye tamit gën leen ñaaxit ñu gën a mën a sàmmonteeg cet gi. Ñu teewlu ci leeral geek Bakary Konté ak Xaali Jëmi.
Tey dañuy ñëwoon fii Bona pour répondre encore une fois kii à l'appel du chef de l'État pour mu ne ay opération set setal. Donc opération set setal yooyu, boo ko gisee, gouvernement bi lan la si séntu mooy ñu aar suñu environnement, ñu setal suñu gox. Ensuite ñu xool naka la ñuy defee ba jeunes yi, population yi ak ndaw yi di participer aux opérations lancées par le chef de l'État. Te si loolu gis nañ ni que jeune Bona yi, ils ont répondu massivement à l'appel. Du jeunes yëpp, gis nañ fi tamit les personnes du troisième âge, gis nañ fi tamit les forces de défense et de sécurité et les chefs de service technique. Donc tey moom contenté rek la ñu am, parce que gis nañ ni li ñu doon séntu réussir nañ ko, parce que au-delà des opérations de nettoyage, li ñu si doon séntu mooy ñu xool naka la ñuy impliquer population bi ci genre opération yi nii. Donc si loolu dañuy profiter pour mener des opérations de nettoyage, mais au-delà de ces opérations de nettoyage, dañuy anticiper par rapport à la journée de demain, parce que dañuy mener des opérations de débroussailles au niveau du centre bi war a abriter suba cérémonie officielle bi, mais aussi au niveau du forage pour aar un peu environnement forage bi.
Ñu wax ci leneen, jàll ba Ndar. Ñi nga xamante ni ay élèves la ñu woon ci Prytanée militaire foofu ca Ndar amal nañu ab randonnée pédestre. Ñoom nag liñ ci jublu mooy gën a ñaax ndaw ñu ñu sàmmonteeg jàmm ak it tamit sàmmonteeg suñu aada ak suñu cosaan, nekkit ñoo xamante ni dañuy nekk ñu gën leen a fonk ci seen doxalin. Ñu teewlu kàddu Babacar Sy mi nga xamante ni mooy vice président bu section Saint-Louis ci micro Ousseynou Diop.
La cohésion sociale face à un développement durable, ndax nee na dëkk balaa muy mën a am ëllëg, Na fekk ña nekk ca dëkk ba bokkandoo gis-gis, bokkandoo yéene ci loo xamante ni moom mooy jëmale réew si kanam. Réew nag toujours dina am ay différends, mais am na foo xam buñ fa tolloo, différends yëpp dañ ko war a teg de côté, xam ne essentiel bi moom mooy fexe ba sauvegarder l'intérêt des populations, l'intérêt de la jeunesse, pour que vraiment développement bi ñuy séntu pour ci suñu réew ak ci sous-région bi, mais ñu mën ko àgg. Te Prytanée nekk na ci école boo xamante ni tamit loolu yàgg na si liggéey, ndax devise am leer na: savoir pour mieux servir. Woowaat askan bi, woowaat jeunesse bi, que ni nit ki lépp loo am ci xam-xam war nga ko mën a delloo sa réew.
Ñu wax ci njàng meek njàngale mi. Jëwriñ bi yor wàllum njàng mu kawe mi rafetlu ñi nga xamante ne mooy xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké li mu sàmmonteeg ci njàng mi fële ca université Cheikh Amadou Bamba ca Touba ngir mu méngoog jamono. Moom nag rafetlu na lu ni mel, waaye tamit dina fas yéene taxawal ab comité boo xamante ni dina gën a yeeslu foofu ca bérébu daara bu kawe bi foofu ca Touba ngir mu sàmmonteeg fii jamono toll ci mbirum njàng. Ñu teewlu ci leeral geeg Pape Balla Gaye Talla Samb.
Anam yi ñuy jàngale ci complexe Cheikh Ahmadoul Khadim bu Touba jural na mbégte docteur Abdourahmane Diouf, jëwriñ ji ñu dénk wàllum enseignement supérieur. Moomee sax muy rafetlu bu baax a baax gis-gisu Serigne Mountakha Mbacké Bassirou mi nga xamante ne taxaw na tem ngir gunge lépp lu jëm ci sàkku xam-xam ci biir réew mi.
Parce que dañu fi gis yoo xam ne tàmmuñu ko gis suñu université yi. Bu njëkk bi mooy Sénégal dina jafe nga gis fi université boo xam ni day commencer ci ñi amee 4 ans, 5 ans, 6 ans ba jëm ci mag ñi nga xam ne ñu ngi jëf ay master ak ay doctorat. Donc université bi dafa fatt fépp. Maanaam tey maa ngi leen koy wax sànq ni ma fi ñëwee comme ministre de l'enseignement supérieur, parce que dafa am benn côté université, noonu la fi sama collègue Moustapha Guirassy mën a ñëwee parce que dafa am éducation nationale, noonu la fi Moustapha Sarré mën a ñëwee parce que dafa am enseignement professionnel. Ki nga xam ne sax moo yor petite enfance war na fi mën a ñëw parce que xale yi fii jàng alxuraan 5 ans, 6 ans la ñuy commencé. Donc ñoom li nga xam ne ñun dañu jël tas tasaan ko, ñoom moom la ñuy jël yëpp boole ko def ko ci benn université. Loolu muy benn originalité boo xam ne vision xalif bi moo demee noonu, mu doon jàngat boo xam ne jox na ko waa Sénégal.
Jum yenn jàngalekat yi nga xamante ne dañoo nekk ci enseignement secondaire ak yu ni mel di jàngale ci université bi doon loo xamante ne jot nañu ko ci soññu. Jëriñ ji ñu dénk wàllum enseignement supérieur di dalal xel yi tey xamle ne dina def kéemtalaay kàttanam ba nga xamante ne loolee daañu ko saafara.
Ñu ne état bu mënee jàpp ci loolu du ci yàq dara, dafay defar. Mën nañu jël ay étudiants jox leen, commencé nañ ko te bu soobee Yàlla dinañ ko continuer. Am na matériel boo xam ne soxla nañ ko, bu soobee Yàlla dinañ leen ci jàppale. Am na professeur yoo xam ne ñu ngi fiy jàngale waaye dañu am fi benn tànk am beneen tànk feneen. État dina jël dossier yoobu xool ba nga xam ne professeurs yi ci ñi ci gën a xarañ dinañ leen mën a indi fii ñu toog jàngale fi pour étudiants yi gën ci am xam-xam.
Cheikh Ahmed Badawi Mbacké mi nekk recteur université Cheikh Ahmadoul Khadim bu Touba daal di rafetlu bu baax a baax tànk yi nga xamante ne jëwriñ ji ñu dénk wàllum enseignement supérieur taxawee na ko ngir daal di mën a jàpp ci projet bi nga xamante ne Serigne Mountakha Mbacké Bassirou moo ko daal di sumb.
Waaye sëriñ bi nag moom dafa jàpp ne moo jaboote njaboot gi yëpp, kon kuy def lu jëm ci njaboot gi moom ngay dimbali. Kon état bu dugalee loxoom ci université bi ak ci yeneen université yi Sénégal, Cheikh Mouhamadoul Mountakha la ko defal. Waaye Cheikh Mouhamadoul Mountakha it lii mu def état la ci wuutu nekkal ko ci, ndax moom moo jaboote askan wi waaye état lañ dénk askan wi.
Ak déggoo daal di am ci diggante ministère enseignement supérieur ak complexe Cheikh Ahmadoul Khadim bu Touba. Ak comité technique nag daañu ko taxawal ci fan yi ñu jëm, lépp rek ngir fexe ba mën a taxaw ci lépp luy bëgg-bëgg ak jafe-jafe ci université bi nga xamante ne royukaay la.
Papa Balla Gaye, ñu wax ci leneen. Bu ñu bëggee mbirum mbay dundee law ci réew mi yëpp, il faut ñu gën a fonk mbay mi nga xamante ni moom la ñuy dañ ko gën a mën a sàmmonteeg ci réew mi, waaye tamit mu law. Loolu xalaatug docteur Ibrahima Sarr la, moom mi nga xamante ni mu ngay yëngatu fële ci centre national bu recherche agricole bu Bambey. Teg ci tamit da doo yëkkati kàddu yu ni mel ndax da doon teewee ngir nan la ñu mën a def ba jigéen ñi gën a fonk mbay mi, waaye tamit ñu gën ci mën a gis seen bopp. Ñu teewlu ci ay kàddoom ci micro Babacar Diouf.
Fii tey nag mooy li nga xamante ne mooy transformation technique, transformation yi nga xamante ne ITA lëkkaloo ak projet PAPSEN PAIS ñoo ngi ko organiser fii pour bénéficiaires yi nga xamante ne ñoo nekk ci projet PAPSEN PAIS. Rawat na ci nag li nga xamante ne moom mooy transformation, comme ni ma ko waxee sànq, mooy transformation su fekkente ne am na Dafa am solo parce que soo mettre en place ay ferme ba nga xamante ne am na ay production, transformation bi mooy li gën a am solo pour que ñu yokk koomu ñi nga xam ne ñoom ñooy bénéficiaires yi, mais également améliorer li ñuy wax sécurité alimentaire ak nutritionnelle nit ñi. Donc ñu defee ko fii nag mbégte la, mais ñi nga xam ne ñoom ñooy bénéficiaires yi, day am solo ñu mun a jëfandikoo li nga xam ne mooy tomate, li nga xam mooy tomate, papaye yi nga xamante ni ñoom ñoo gën a gaaw a yàqu, ñu transformer ko, day am solo.
Ñu wax ci leneen, dem ba Pikine. Génnuk àddina Kabirou Mbodj, nekkoon koo xam ne ku ñu fonk la lool foofu ca Pikine, am fa ndombal tànk yu ne, nekkoon it directeur cabinet ki fi njëkkoon nekk njiitu réew. Lu baax lu ne def na ko ci fële ca Pikine, bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xamante ni ñoo def ay témoignage. Suñu reporter Pape Fara ñi nga xëy na fa tey jii ci bérébu bésu ñaan bi di ñetteeli fan bi mu génnee àddina ak léegi. Ñu teewlu reportage bi.
Mu nekkoon ki njëkk ki doon chef de cabinet bu président Léopold Sédar Senghor, nekk député maire bu Pikine lu tolloog 30 at. Kabirou Mbodj nekkoon nit ku mag, ku teey, ku bëgg Pikine, nekk tamit ku gëm Yàlla. Lu bari mu def ko ci fi nga xam ne moom la dëkk.
Di ko baax, di ko xam famille, def nag ci Pikine lu ci kenn mësula def. Te booba Pikine du Pikine, du département de Pikine rek, mais dafa boole Guédiawaye, boole Kër Massar, boole banlieue bi yëpp, symboliser banlieue bi, incarné nag banlieue bi. Donc Kabirou kenn mënu ko fay. Say Sénégal moo ñàkk, Sénégal moo koy jooy. Ay mbokkam amuñu droit ne sunu mbokk la ñun rek, ñëpp a ngi koy jooy, ñu di ko jaale ñëpp tam.
Nekk nag ñun référence ak modèle, ndax Yàlla dogal na ñoo bokk benn koñ. Man këram laa yaroo, donc Yàlla dogal mag ay sëtam ñu am ay relation yoo xam ne nii relation particulière la. Ñu mu yàgg ñu jàppale nag, doon suñu conseiller. Lépp loo xam ne dañ ci mës a dugg rek ci département de Pikine, dañuy dem laaj ko conseil, mu jox ñu ci xalaat, mais aussi woo njabootam yëpp, dénk ñu, sàkku ci ñoom ñu jàppale ñu. Te wax dëgg Yàlla, Yàlla dimbale nañu ba loolu mu ñu mus a defal lépp, gis nañ ci tey ay njëriñ.
Ci wàllu dimbalante, Kabirou Mbodj ñaa li mu recruter ay nit kenn xamul nu mu toll. Lim ci defar nag, lim bi takku na lool, rawatina ci doomu Pikine.
Contribution bi nga xamante ni apporté na ko ci dans le social, ndaxte tey jii nii foo du tudd turam, mënoo ñàkk a gis ay nit yu taxaw def ay témoignages ci jëf yu baax, ci contribution, ci sagal leen, ci utal leen liggéey, ci former leen. Kon boog loolu bu amee, yaakaar naa mënuñu ko fay, mënuñu fay famille bi.
Moom mi ci xalaatam ak vision am tax na ba Pikine daal di am bépp jumtukaay boo xam ne day jëriñ ci wàllu dund.
Bëri yoo xam ne mi ngi fi, muy tëli Icotaf, di tëli bu bees, di Pikine, di stade Alassane Djigo, ak stade Amadou Barry, tey jii CDEPS bi ñu.
Mooy li mu apporté ci infrastructure au niveau du département, au niveau de Pikine, mais également de Guédiawaye. Mën nañ ci lim stade yi mu fi tabax, mën nañ fi lim école yi mu fi tabax.
Ki fi nekkoon député maire bu Pikine, génération yëpp la marqué. Këram gi nga xam ne moo nekk ci Icotaf fees dell la def. Bépp personnalité ci wàllu politique ak wàllu diine teew na fa ngir nag daal di jébbal njaalam ci dëj bi. Pikine mu ngay woy di jooy nit ku mag.
Pafara ñi ngi Kabirou Mbodj, yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Ñu wax ci wàllum tàggat yaram, kii nga xamante ne mooy Louis François Mendy, nekk champion d'Afrique ci 110 mètres haies yi, nekkoon koo xamante ni tamit taxawaay bu am solo la am ci championnat d'Afrique yi. Ëllëg la fas yéene tàmbali nga xamante ni daanaka mooy Jeux olympiques am ci Paris 2024 bi. Ñu am njort lu rafet ni war na mën a gën a yéeg daanaka ba mën a am médaille ci bu ëllëg ci dimanche bi la ko fas yéene amal ci bu 9h ci suba jotee. Ñu teewlu ci leeral geeg Cheikh Sadibou Diarra.
Louis François Mendy di kenn ci ñi yoroon drapeau délégation Sénégal bi ci Jeux olympiques Paris 2024 yi, doon na ku ñuy xaar lool ci Paris. Yaakaar bu bëri bu tiitalul dara champion d'Afrique bu 110 mètres haies bi di door jongante bi dibéer bi ci suba.
J'ai déjà fait trois mondes en Olympiade.
Bokk gum naa ci ñetti championnat du monde, bokk ci benn Jeux olympiques, tàmm naa ko léegi. Bu njëkk nag amuma woon chance bi daje ak ñi fi mën. Sénégal rek laa yamoon ba compétition yu mag yi am, ma soog a jogante ak ñoom. Loolu baaxul. Léegi moom damay daje ak ñoom Fu bëri ci meeting yi, ba tax na léegi natt naa sama bopp ba xam ne noppi naa ci Jeux olympiques yi. Dafay mel ni meeting amatul léegi ay mbiru ragal wala complexe.
J'ai plus ce complexe ni ce genre la peur ou quoi que ce soit. Mais
Jaloore soxal ko, Louis François Mendy amul àpp ci yéeneem ca Paris.
J'ai beaucoup de rêves en fait. J'ai beaucoup de choses à réaliser, comme notamment je vais être actuellement je suis le numéro.
Am naa mbébét yu bëri. Jamono ji maay numéro 1 bu Afrique, waaye dama bëgg a jël record bi romb 13 secondes 11 centième yi. Defuma ko ren ji, wante déwén bëgg naa ko def. Bëgg naa itam dem ba ci final yu Jeux olympiques yu Paris yi. Su ma yeggee final moom, lu ne mën na ci xaj.
Finale des Jeux olympiques, Inch'Allah. Et après là, on verra la suite.
Li njëkk li mu war a def di jàll ci série 110 mètres haies yu Paris 2024 yi di door dibéer bi bu 9 waxtu jotee ba teg 55 simili.
Ñu koy ñaanal moom Louis François Mendy moo am ndam suba. Keneen koo xam ne ñu ngi koy xaar suba di Yves Bourhis, moom fas yéene naa bokk ci huitième de finale yu kayak cross yi ci bu 1 waxtu tegalee 30 simili. Keneen ki yoo xamante ni ci athlète yi la bokk di Cheikh Tidiane Diouf, nekk spécialiste 400 mètres, moom tamit fas yéene naa bokk ci dugu, fas yéene naa def dawam gu njëkk suba ci bu 4 waxtu jotee ci bëccëg. Ñu wax ci leneen di club bu Médina bi bu Jaraaf bu Dakar. Tey jii ci suba amal nañu lu ñu duppee sargal. Loolu dañ koy def at mu ne. Ki nga xamante ni mooy njiitu club bi, nekk ci boppu club bi depuis 2013, di Cheikh Seck, ñëwaat ci solos club bi ak i tamit ñi nga xamante ne mooy ñi fa bokkoon ñu leen doon sargal te ñu dëddu. Ñëw na ci waxit ci préparation yi nga xam ni Jaraaf dina ko def ci Coupe CAF bi nga xam ni fas yéene dafa teewal Sénégal. Ñu teewlu ay kàddoom moom Cheikh Seck di président bu ASC Jaraaf Dakar.
Bésu fàttali ko la vraiment, di rafetlu di fi ñëw yëpp, suñu mag yi nga xam ne yaakaar ñoom sax ñëwoon fi. Bon, dañ leen ko yëgaloon rek par devoir, parce que ñoom seen yëf la, parce que Jaraaf ñun moomuñu ko, comme si ñii dañu ko dénk. Man dama judd fekk Jaraaf am bu yàgg. Waaw, man ma ñëw ñu ne ma yooyam président, amul élection, amul dara. Ñun xamuñu lu ñu élection, xamuñu xëccoo. Ñu daal dañuy waxtaan, ñu xool ku gën a jàpp si mbir mi ñu jox ko. Jaraaf noonu laa ko mës a fekk, noonu la mës ba tey, noonu la joxe. Gannaaw suba su doon jàll bi dugal nañ ko, mu ne dañuy toog waxtaan, ñu kaay nekk président, du am élection. Jaraaf xamuñu loolu, xamuñu xëccoo, parce que boo xëccoo xuloo élection rek am na ñuy éliminer déjà. Ñii farul ak yow duñu faral ak yow, te day indi problème. Te ñun équipe famille la, benn famille la daal laa mën wax. Moo tax ñun Jaraaf vraiment bu ñu bés bi tey, man yaakaar moon sax nit ñi ñëpp duñ fi ñëw, parce que paa te nee naa sport si ngay gis paa bu la magee 60 ans ngay foog moom comme sa morom, loo xam ne sa doom moo ko def, paa bi nangu. Man Ngiraan li ma ko ñemee rek, man sama doom du ko def. Te loolu sport bi moo ñu ko moo tax ñu koy def. Du ñàkk respect nag, du dara, mais ñun sport moo demee noonu. Vraiment di leen wax aussi que man aw ma benn secret, wóolu rek la ma gars yi def.
Jërëjëf mbokk yi, nes tuut kii di Sara Cissé dina fi teew yaatal xibaar yi ci kàllaamay nasaraan. Wéy leen di desendeek programme yu Télévision Futurs Médias. Ñu fanaan jàmm.